Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Di ko tàmbalee nag asamaan su dal tekkaaral la ñuy nemmeeku ci guddik tey gile ci gox yu bëri ci réew mi, fu dul nag boori bëj saalum jàpp penku. Foofee nag ñu fay yaakaar ay taw ci guddik tey gile. Bu newee ba ëllëg nag asamaan si dana tàmbalee yëngu, rawatina bëj saalum ak diggu réew mi ñu ngi fay séntu ay taw bu nemee ci diggu bëccëg bi jëm ci boori guddi. Bu ñu xoolee ci biir xibaar yi, tàmbale ko ci image satellite bi, asamaan si dana leer leer naññ ci tey nii ci guddi gi. Waaye bu ñu demee nag ba ëllëg dana tàmbale ami niir niir yoo xam dina jóge diggante Guinée jàpp Mali. Bu ñu xoolee ci guddi tey gile, comme niñ ko waxee léegi ci image satellite bi, dana am tuuti niir, waaye asamaan su leer la ñuy nemmee ko ci boori bëj gànnaar, diggu réew mi ak boori sow. Danañ amee niir nag, niir yu takk yoo xam ni muy xeetu xiin gu ñuy nemmee ko ci boori Ziguinchor, Sédhiou, Kaolack ak Kaffrine. Foofee nag ay daanaka tekkaara lañ fay nemmeeku, waaye tamit ay wis yu sew dinañ ko séntu ci gox yooyu le jàpp Tambacounda ba boori Bakel. Fi nga xam ne nag fa la ñu séntu taw yu ànd ak dënnu mooy boori Kédougou, wàllu yan nag jàpp boori Kolda ci guddik tey gi leen. Fu dul foofu nag asamaan si dana dal, waaye danañ am tuuti wis yoo xam ne dañ ko séntu ci boori Casamance jàpp Kaffrine, Kaolack, Tambacounda ak boori Bakel. Température yi nag dana wéy di kawe ci gox yu bëri ci réew mi. 20 degré ak 2 la ñuy séntu ca boori Ziguinchor, muy température bi fi gën a tuuti ci guddik tey gi le. 20 degré ak 4 ba 20 degré ak 7 ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar, waaye 20 degré ak 8 ci boori Matam ak boori Bakel, muy température yi gën a kawe ci guddik tey gi le. Muy xoolee ba ëllëg nag, jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg gi ci gox yu bëri ci réew mi. Waaye bu ñu demee nag ba ci diggu bëccëg bi jàpp ngoon si, dana ami niir nag yuy tàmbalee gis ci boori bëj saalum jàpp diggu réew mi. Ba tax na sax foofee ci guddik ëllëg ñu ngi fay yaakaar ay taw, taw yoo xam nag dana tàmbalee ci boori penku, maanaam boori Kédougou jàpp Tambacounda ak Bakel. Dana dugg nag ci biir dëkk bi, laal fi nga xam ne mooy boori yi bëj saalum ak sow, muy boori Casamance. Waaye tamit ñu ngi séentu ay taw, taw yu néew ci diggu réew mi, rawatina boori Kaffrine jàpp boori Kaolack. Li des ci dëkk bi nag tekkaaral lañ fay nemmeeku ci ëllëg. Bu ñu xoolee température yi dana wéy di kawe, rawatina ci boori penku réew mi. Ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 4 ca boori Matam, 40 degré ak 6 ca boori Bakel, muy température bu kawe ci waxtu wile. 40 degré jàpp 40 degré ak 1 ca boori Linguère jàpp Diourbel ak boori Bakel. Waaye 30 degré ak 3 jëm ba 30 degré 9 la ñuy séntu ci boori sow, diggu dëkk bi ak boori daanaka bëj saalum. Fi nga xam ne mooy Ndakaaru nag température dana fa dal, ñu ngi fay séntu 20 degré 9, 30 degré ak 2 ca boori Ndar. Mbokk yi, ci tënk rek, ñu ngi jëm ci guddi goo xam ni dana dal, séntu ñu taw ci biir dëkk bi fu dul nag boori Kédougou. Ñu nemee ba ëllëg nag jant bi dana fës bu baax ci réew mi, maanaam tàngaay bi dinañ ko yëg ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñëwee ba ci diggu bëccëg bi nag jàpp ngoon si jëm ba boori guddi, ñu ngi séntu ay niir ak i taw ci boori bëj saalum bi nag yoo xam ne mën naa wal yan jàpp diggu réew mi, rawatina boori Kaolack ak Kaffrine. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.